Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitro, di leen bëggee. Gëj nañ fi nag quoi, parce que dañ nekkoon ci ay voyage, nekk ci lijjanti, nekk ci liggéey bi. Mais yaakaar naa ni ñun dañoo signé traité ak la nation sénégalaise, ak bépp politicien boo xam ne mës nga fee ñëw, di nga dem, di nga ñu fi bàyyi, ñun ñuy xeexal suñu nation. Comme ni ma ko waxee, bu ma juddoo sama ndey ba léegi bokkuma benn parti politique, benn politicien xaj ti mbow mbow du sama papa, du sama yaay, jaamuwuma la, du ma sa cogg, du ma sa jàgg, kenn dugaluma ci poos. Kooku moom mun naa taxaw Sénégal yëpp taxaw, ñu ne kii fu mu far, kii ne kii mooy baayam, kii mooy ndeyam, kii mooy nangam, ñu jur ñu jur ñu leen jurul. Man ma taxaw yëkkati sama loxo ca kaw ne benn politicien xaj kuti mbow mbow du sama baay, du sama yaay, du ma maral kenn tuunam. Kooku loolu leer na. Lu ma liggéey ci réew mi la, xeex Ablaye Wade, xeex ab Macky Sall, xeex Abdou Diouf, di Sonko Jomaay. Bu ñu defee lu dul dinaa taxaw jàmmaarloog ñoom. Faalewuma leen, yëguma leen, duñ sama papa, duñ sama yaay. Ñu Sonko biiral seen yaay ñooy taxaw di ko di jéem a fekk ay fen di ko défendre. Ñooñu ñoo xam kañ la Sonko sàkketu ba dugg seen kër yaay taal fa génn. Ñooñu c'est normal bu ñu màggee dem di juutu ci kanamu Sonko wala Jomaay. Man ñooñu xam nañ ma, samay nawle lañ, dañ ma respecté, ma respecté leen, faalewuma leen. Bu muy metti bañ takk leen tënk leen, ñu ñoo fi newoon di ko raak, di génne booy yi, di leen jàngal cocktail molotov nan la ñuy taalee town bi. Na leer, ñun kenn mënuñu dindi ci combat bi, ay papa lañ ci combat bi. Boo demoon laaj Macky Sall, ñu ko gënoon sonal ci sa monde bi, bu ne Mollah Morgun da ci bokk par force. Fii ku fi taxaw ñun ñoo la génnee. Buñ demee bañ naan Sonko dafa violé, ñun ñoo ko sàkketoo, ñoo ko yëkkati, ñoo ko jëlal drap muur ko, génn ko ci poto poto bi. Moom xam na, ñun xam na, moom xam na, ñun xam nañ, monde bi xam nañ, dofuñu jënd jàppale. Fu ma dem ci àdduna laa la, fu ma dem ci àdduna boo nee Mollah Morgun ñu dégg nañ la, xam nañ la wala seetaan nañ la. Loolu Yàlla moo ko def. Combat bi sañu loxo lañ ko tegoon di ko diriger ba ñoom ñu dugg ci biir palais bi. Ñoom jaaxaluñu tey, jaaxaluñu ci démb, jaaxaluñu tey, bardewuñu leen, ñun xiifuñu leen ñoom. Kon duñu leen cogg, duñu leen jàng. Lu ñu def ñoom seen bopp, lu ñu doon xeex yépp moom lañ nekk di def tey. Képp kuy wax dëgg na nga de Sonko ak Jomaay defuñu fi tous nix, defuñu ko fi. Ay tuuti dañ dawkatu responsabilité lañ, ay original tapette la ñuy daw ay responsabilité. Loo leen wax ne ñu mel ni ay jigéen yuy matu. Booy ne dëkk bi dafa metti, ñu ñëw taxaw non non non, xam nga dette cachée. Fuck you man, fuck you. Teg ñu la fi nday pour nga naan ñu suba ak ngoon ay dette cachée. Liggéeyal boo mënul liggéey, va-t'en, demal nokkul ca xaj. Keneen ko mën a liggéey ñëw liggéey ko. Réew mi ku fi ñëw fekk nga fi ay dette, ku fi ñëw fekk nga fi ay dette, muy caché, muy bu nekk ci kaw asamaan si bu ñu weer. Ku fi ñëw, Macky Sall bu fi ñëwee fekk na fi ay dette. Su Macky Sall, Abdoulaye Wade bu fi ñëwee fekk na fi dette. Liggéey bu leen nday liggéey, may leen ñu ndayam fii laa la wax. Yéen seen nday juruñu ñu baax kese. Réew mi ay ñu leen gun si nday gën leen ci bàyyi ñoo nekk ci réew mi. Bu leen ñu fontoo. Sonko xam ne li ma lay wax, Diomaye xam ne li ma lay wax. Yéen ñaar laay waxal man direct. Man taluma sax seen mbalit mi, lijjantuwuma leen. Xam ngeen ma, xam naa leen. Dama ne liggéey leen réew mi, mu ne leen liggéey réew mi, yooyu ñu bule seen ndey ca xaj, teg ñeneen ñu ñëw diriger réew mi. Sonko ak Diomaye laay waxal, ñoom ñaar ñëpp, parce que ñoom ñaar lañ fi teg. Man new ma ci yëfu góor jigéen yooyu noonu naan ay Sonko di ko rafetal naan ay Diomaye. Ñoom ñaar ca xaj, ñoom ñaar la. Ñaari imbécile la, Sonko ak Diomaye la. Ñoom ñaar ay doomeraam lañ, ay doomeraam original, ay workat yu bon lañ, Sonko ak Diomaye. Wax naa leen ne di ngeen màtt seen baaraam yéen. Réew mi dina bule seen ndey, Sonko ak Diomaye. Réew mi dina mus a bule seen ndey. Ay vrai original maa de fokk lañ, workat lañ. Su ku dàq duul Sénégal nag Sonko amul. Wax naa leen ko, duul dafa duul la nday life am yëpp da ko duul. Mënuma comprendre sax nan lay fenee ci ay gox, demaat fa jàkkaarloog Sénégalais di fen. Sonko dafa kenn xamul lan la quoi. Réew mi war a defaru, mi ngi wër naan ci gox yi di naxaate, jàpp booy di fooy rek, di fen di fen. Dafa fen nday life am yëpp, Ousmane Sonko quoi. Dafa fen. Dama foog ne woon xaaruñu sàkketoo ko, muy fen di fen, ñun xaaruñu muur ko ràjj, muy fen di fen, ñun xaaruñu suturaal ko, mu toog ci réew mi, ñu ne ah kii kat dina defar da ndakate nday kii dafa am feebaru fen quoi. Sonko dafa am feebaru fen. Sonko bàyyil fen, bàyyil fen, bàyyil fen booy maay booy, bàyyil fen. Fen du galaaj ba nga liggéeyal réew mi, mënoo liggéey réew mi, mais get the fuck out of here, get the fuck out of here man. Liggéeyu leen sarab ndayam ci réew mi. Bu nga toogee fii ba léegi ay avion présidentiel ngay dawal, ay jet privé. What the fuck?
Nday ci réew mi, ñu taal nday suñu gàlle, xeex ba kii pour Sonko di naawee ci ay jet privé, avion présidentiel. Musul dugg ci avion bu ñëpp, même bu dee VIP la sax, mu dugg ci beneen avion. Mu jàpp sañu li xaalis bi, lekk ndayam, di jënd ay immeuble Dubaï. Taxawaalu gu métti la fi nekkee. Fu muy dem ci avion bi dugal fa nday caga ji. Ba léegi bàyyigul caga ji, fu muy dem nday dugal fa caga ji. Xam nañ lépp lu xew nag, lépp lu xew xam nañ. Boobu ba léegi dañu nekk di leen suturaal, ngeen di taal nday réew mi, di yàq nday réew mi, di foog ne yéen ñu ngeen ñu fi nekk ñëpp, yéen seen baay yi leen jur ak seen baay ak seen yaay yi. Seen nday gënuñu ñu, seen baay gënuñu ñu. Bu ñuy xeex xamu leen Sénégal. Bu ñuy xeex yéen a ngi juutu wala di xool loo leen time. Bu ñuy xeexal Sénégal, Sonko yaa ngi ci sa pooju nday. Bu ñuy xeexal Sénégal, yow Diomaye yaa ngi woon sa pooju nday laa la wax. Bu ñuy takk ramtees yi di bage kaba yi, di buuji kaba yi, di baga ndayam, musuñu gis Sonko, musuñu gis Diomaye. Musuñu gis Sonko, musuñu gis Diomaye. Bu la ñu fontoo moom, seen nday yi gënuñu ñu, seen baay yi gënuñu ñu. Respecté leen Sénégalais laa la wax. Mën ngeen fen, mën ngeen duul, di nax Sénégalais suba ngoon guddeeg bëccëg. Fuck you man, fuck you. Sonko, liggéeyal nday town bi, man maa la koy waxal. Liggéeyal nday town, mënoo ko nga déguerpir. Ba kañ da ngeen di fen ba kañ? Mais quoi, waaye kañ, on est fatigué là. Liggéey leen nday town bi, man maa leen koy waxal, yéen xam ngeen ma, xam naa leen. Liggéey leen town bi laa wax te may ñu jàmm. Lu ñu leen wax ngeen di saw ba pare ngeen duulkat yi ñëw taxawaat naan ay université, ay lu Macky Sall doon wax rek la ñuy wax. Macky Sall dafa ñëwoon naan ay étudiants yi dafa am ñu leen rax ak ay forces occultes. Xanaa ñan xale ngeen di waxal? Xanaa ñu juddagul. Mais vous répétez les mêmes chansons que Macky Sall, les mêmes chansons. Macky Sall lan la fi doon wax naan way université dafa am ay forces occultes, dafa am ñu leen infiltré, ñoom ñu ngi yor ay paaka, yor ay jaasi, yor ay cocktail molotov. Ñu ñëwaat taxaw ndey, ngeen taxawaat encore jàkkaarloog ñun ak lu ñu fi xeex yëpp, ngeen rey ndey étudiants yi, tiire leen, ubbi dugg biir université, ravagé ko, ñëw taxaw naan ñu ay politiciens yu leen di man. Mais yéen, mais vraiment ñi ay doome xaram original, doome xaram yu xoola yu tégal seen nday ngeen, yéen ñaar, yéen ay vrai doome xaram ngeen. Sonko di Diomaye, imbécile, mel seen bàyyee moom Sénégal. Macky Sall lu mu doon wax rek ngeen di waxa, ñoo taxaw di jiir du naan oui, université dafa am ñu leen infiltré, université moom boo xoolee jaasi. Depuis université di université, jaasi dafa am musa ne. Depuis université di université, ñu xam université xam nañ ni foofu jaasi dafa musa nekk laa la wax. Amicale yi jaasi moo fa doon génn. Koo xam ne université xam ne amicale yi jaasi moo xeex yàgg na fa am, jaasi dafa génn, jaasi yàgg na fa génn, yàgg nañ xam loolu noonu. Benn gaa, benn ñu sànni benn lacrymogène université, étudiants yi fan lañ jëlee lacrymogène? Yéen da ngeen di yàpp nday sénégalais laa wax, da ngeen di yàpp nday sénégalais yi. Dinañ jàmmaarloo yoon Dakar seen nday ba ngeen nekk nit. Maa ngi xaar ba kenn woo ma rek ma toj sa cottu nday laa la wax. Man xam nañ ma bu baax. Ma ne maa ngi leen wax, dama ne maa ngi xaaraat ba kenn woowaat ma, ma dëgg sa nday laa la wax. Autorité xam nañ li wax, ñoom laa wax la, maa ngi xaar ba kenn woo ma dëgg sa nday. Yéen xam ngeen ma, man xam naa leen. Doomi xaraam yi dugguguñ sax ci yeneen yi. Boobu ba léegi ñu ngi leen di suturaal. Doomi xaraam yi, liggéeyu leen nday réew mi. Réew maa ngi metti ba jaxasoo ndey. Ñëpp ay góor jigéen lañ léegi ci temps bi. Ñëpp ñu ngi juutu ndax xaalis booy, ndax xonet, ndax sonn. Góor yëpp a ngi doon ay góor jigéen, ñu leen di juutal chaque jour. Ñu ne tey rek jàpp nañ góor jigéen, démb góor jigéen, bërki démb góor jigéen, suba ak ngoon ndayam. Liggéey leen, liggéeyu leen caapa ndayam. Ana Sonko ak ay doomam yi yëpp rawale na Sonko duur rek lay def du Sonko yi. Ana Mouhamed mi ngi Canada, na leen ko woon. Adduna bi yëpp dafa duul ndayam ko kooku noonu. Man moom maa la ko wax, yow da nga mën a duul ndayam, bàyyil duul. Lu tax Yàlla nattoo la metti? Parce que da nga war a bàyyi fen. Sonko, boo bàyyee fen rek Yàlla dimbale la. Gis nga lu nga sax dañoo xeex ba dee, Yàlla ne doo fi doon nday président. Ñu xeex nday ba dee, ba léegi yaa ngi doon premier ministre, di am mettit lu naqarlu, di dugg di def ay campagne ci moment bu nga xam ne Sénégal yëpp nga xaar nga liggéey. Gis nga loolu noonu moom mooy da ngay fen Sénégalais yi. Yàlla moom xam na la bu baax a baax, xam na la guddi yi ngay sàkkitoo ci bu ngay mbubboo kalsu kii dugg ci kii, xam na loolu. Yàlla mi ngi koy gis. Booy dof yi ñoo ko gisul, yenn dof yi ñoo ko gisul, mais Yàlla moom xam na yow ba ngay dóor capuchon bi, ba ngay dugg di dugg di génn. Yoolu du loolu xoolal, mun nga nax si ñenn ñi, mais lu tax Yàlla nattoo la mënoo génn ci li nga nekk? Coono sur coono, coono sur coono, parce que Yàlla xam na ne da ngay fen. Fen googu boo ko bàyyi, Yàlla dimbale la. Lépp loo musa yóotu musoo ko am. Lépp loo musa yóotu musoo ko am. Lépp loo musa yóotu musoo ko am. Lu tax? Yàlla moo la nattu. Booy waxal dëgg.
Sonko, waxal Sénégalais yi dëgg, bàyyil fen, bàyyil nday fen gi, fen nga war a bàyyi. Amoo fi dara nag lu kenn amul. Macky Sall, premier régime am, xoolal Sénégal yëpp moom lañ àndaloon. Buñ fi jëlee Ablaye Wade, bu fekkee ne Ablaye Wade la, buñ fi jëlee Abdou Diouf, premier régime bi ñëpp, Sénégal yëpp moom lañ àndaloon à 200 %. Kon loolu rek moo nekk nii. Après ni ñuy demee nii, ñuy mer di mer di mer, gàtt doo ko fi am, parce que da nga mun a fen. Tu fais tout le temps, passes tout ton temps à mentir sur des chiffres ba pare musoo takk. Yow daal comme benn tufli bu Yàlla tufli quoi, musoo takk lépp kenn. Bu ñu waxee baykat, non, baykat yi waruñu sonn, dañoo war a kii di ko jaay, nga xool gauche droite rek, tay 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 la benn Baye Cheikh, Cheikh Diba, Cheikh Diba moom fukk tayle. Boo bu méttee ci yow rek nga tayle benn. Mais le gars, il est malade, il est dangereux, c'est un psychopathe. Sonko, c'est un psychopathe quoi. Boo jegee moom rek mu tayle la. Mais ñu nekkal ñoom ñoo jàmbar quoi. Ñu nekkal boo méttee rek da lay tayle. Ñëpp ñu mus a àndal tayle na leen, ñëpp ñu mus a àndal. What the fuck, man? Situation bu ñëw mu bëgg ko sës nit. Situation bu ñëw bu tayle na Jomaay maintes fois, tayle na Jomaay 17 yoon, parce que Jomaay rek a fa des. Tayle, tayle ñu mu àndaloon ci opposition, tayle, tayle bu métti rek mu surxal kenn, ñu gaay mbamb, mu tayle, ñu tayle, ñu tayle, tayle bu méttee rek mu for kenn, ku mu njëkk a jàpp rek tayle quoi, fenal ko, duuloo ko, kàccal ko ne moom la. Sonko daal mooy ko set ki, ku baax ki day duul, setul baaxul. Xam nañ ko bu baax a baax, on le connaît nous, on le connaît nous. Ñun ay bombe lañu yor, dañu toog ne tekk. Lu tax nag moom mooy neen, comme dama koy wax, ah, man du ma koy nëbb, man dama original, dama vrai. Rap moo ma formé, meen politique formé wu ma. Politique ku mu formé fenkat ngay doon, ku mu formé naafeq ngay doon, ku mu formé farkat ngay doon. Man mbedd moo ma formé. Yow easyment comme nu ma ko yëgee. I'm living my fucking life, you know. Amul ndey kuy taxaw koo xam ne mun na ma tere dund wala génn wala wax lu ma bëgg a wax. Kenn du ma ko tere. Ni ma ko jàpp bàccee woon noonu, jiital sama nation laa koy ndey bàccee ba mu leer naññi. À part nag bu ñu yëngalee gësam ak 10 000 nit dinañ mbabbee fële fee ñëw di wax ak di ñaan ak di nangam ak naa ay nit yoo xam ne dañ leen ay personnalité lañ. Ma am leen yenn affaire du ma leen ruusee, mais dama ne Sonko, il faut nga assumer ni yow yaa ngi ci nguur gi, munoo nekk ci nguur gi, lu fi am rek nga bugg ko féetale keneen. Loolu tu es faux gars, da nga faux. Sois vrai man, faux, vrai faux type nga. Koo àndal tey, tey la ko suba, vrai original faux type nga. Nekkal dëgg gaañ da góor nga, góor nga, dañ laa jongal, dañ góor, góor nga, ñuy jongal la quoi. Doonul góor, del def fu góor. Boo ànd ak ay nit bu mettee sax nga ne ñun la. Sonko musul wax ñun la ci life am. Kii la, kee la, kee la, non, non, dette cachée la, kenn dette cachée. Yow dëkk bi dafa metti, Sonko dette cachée, dette cachée. Fuck you man, fuck you. Liggéeyal nday boo mënul nga dagar piir ndayam nga naan dette cachée, dette passé, dette fâché. Duul waaye yow nga dette cachée, duul, duul, duul nday ak dette cachée laa. Liggéeyal nday réew boo mënul liggéey nga dagar piir ndayam, keneen ñëw liggéey réew mi. Sa ndey juru kenn kese ku baax. Réew mi ay junni junni nit yu baax fi ne, ay junni junni ay intègre, ay nit yu digne fi ne. Ku yabaate nga yow. Waxuma man, waxuma sax Jomaay. Déception totale ndayam, xeex ba dëgg ndayam laa la wax. Ñii di taal seen kër yi, lu ne ñu daj ko, ñu tere leen dem ak dëkk ndakate vrai doo. Man moom dama la xam, man dama la xam. Yow xam nga ni xam naa la, Yàlla xam na ni xam naa la, say juróom ñaari jabar xam nañ ni xam naa la. Yow xam nga ni xam naa la, Yàlla xam na ni xam naa la, say juróom ñaari jabar xam nañ ni xam naa la. Xaw ma ku la xamul, mais man moom xam naa la ko, man xam naa la bu baax a baax a baax a baax. Xam naa la bu baax a baax a baax a baax. Man ci loxo laa la teg ndayam, loxo, loxo laa la téye nii, teg la ndayam. Xaw ma koo yeb, mais man yaboo ma teg, yuux naa ko partout Sénégal yëpp, du benn du ñaar. Nee naa xaw ma ku Sonko yeb, mais man yabu ma ndayam. Nu ma Macky Sall yabul, noonu la ma Sonko yabul. Doful jënne jàpp ko, xam na boobu baax bant bu gudd la may laalee. Lépp lañ ndand ndayam téye ko toog. Billahi, benn audio ñu katt nday town bi, benn audio rek ñu dëgg nday town bi mu tasaaroo. Xam nañ lépp nday lu fi xew. Liggéeyal ñun suñu yoon new ci sa affaire, sa vie sexuelle ñi ngay iri di yóbbu ci avion yi, nangoo sax dugg ci avion yu Sénégal yëpp nekk. Parce que nu ngay fooy dem yóbbu caga, fooy dem yóbbu caga. Bàyyil caga ji gaayen, bàyyil caga ji. Man foog naa affaire Adji Sarr di nga bàyyi jigéen ndëkk teg nday yow feebar la ci yow quoi.
Munoo dugg ci avion bi ñëpp di dugg, même bu fekkee c'est business class, ñemewoo ko. Fu ñu la fekk bu balaa ngaa voyage rek, avion présidentiel la, jet privé, avion présidentiel, jet privé. Mais waxal Sénégal, lu tax nangoo ñemewoo dugg ci yeneen avion? Lu tax ñemewoo ko dugg? Lu tax ñemewoo fa dugg? Xam nga lu tax? Lu tax ñemewoo dugg ci avion yi? Mais Amadou Ba dirigé na fi ba jeexal ci avion jàmm busul jet privé. Lu tax ngay dugg nday ci jet privé yi? Lu tax jongo ma ji ngay dugal ci jet privé yi? Pour lu tax avion présidentiel? Lu tax ñemewoo dugg ci biir fu nit yi di dugg? Lu tax? What the fuck? Ñun xam nañ de, xam nañ bu baax a baax a baax nday lu xew ci réew mi. Xam ne lépp la ñuy xam, tee ko teg liggéeyal réew mi. Ñun suñu yoon new sa vie sexuelle, ci bëggum jigéen, sa taxawaalu gi nga nekkee, ñun suñu yoon nday wut ci ndayam. Sa sobe gu nekk ci yow, suñu yoon nekku ci. Liggéeyal nday réew mi lañ la wax. Sa vie privée, sa vie privée la. Chaque jour lu ñu fi wax day feeñ. Bërki démb rek wax nañ fi benn ab soxna soo xam ne mauritanienne la, génn nañ photo fii teg ko fi ba après affaire ba yëngu Mauritanie, ñu génn ay photo di wane ay doom ak yooyu, ñëpp ñëw kalaat di ñëw. Mais Mollah kattan ndayam noo dafa xam kii yow Mollah li yàq njëkk a wax ma toog di ree neen vie privée life Sonko mi ngi fii tegu, vie privée moom mi ngi fii tegu. Moom xam na, ñu ko wër xam nañ, ay gaayinam xam nañ. Lu ma déclenché ndayam laa la wax, kenn du ko dindi. Comme jant la, kenn mënul effacer ndayam. Xaw ma ko xamul waa ji, mais man moom nii laa ko tegee nii comme sama portable bi, daraam rëccu ma, daraam maîtriser ko, xam ko. Moo tax man guuxuma, te képp ku ko xam du la guux. Mun nga ko dimbale, jàppale ko, mais képp ku ko xam du la guux. Diomaye bu mu découvrir Sonko ba léegi amatul benn cër ci moom, benn respect amatul ko ci moom. Loolu moo tax gars yi comprendre ñu Diomaye sentir ko. Renseignements généraux indi nañ lu bëri teg ko ci table, gis na, il a compris. Moo tax gisoo gars yi jege Diomaye dañuy démystifier Sonko, respecté wuñ ko. Képp ku jege Diomaye, kii Diomaye, da ngay gis ni ñuy démystifier Sonko, faale wuñ ko. Ku xam Sonko dëgg dëgg dëgg, maîtriser ko, faale woo ko, du la yëngal, du la yëngal, da ngay toog ni. Bale ma ne appel yi la woon quoi, appel yi la woon. Comme ni ñu waxee, ñun ñu ngi seen trajectoire, kenn mënuñu manipuler. Ñun suñu ndey jurul ku ñuy manipuler, juruñu ko ñuy yàqal ki yàq ki mën a génn ba yàq idée. Man ñi may waxal xam nañ ma, xam naa leen. Bu ñu tàncee seen ndey dugal leen ci kaso yi, maa fi nekkoon di wax. Donc man taluma benn mbuucaa mbuuj, du ma tontu mbuucaa mbuuj, aw ma jotu mbuucaa mbuuj, xooluma sax lu mbuucaa mbuuj di wax. Man lu ñu nekk seen bàyyi, ñi leen jiite, ñoom laa ko seqal. Kenn ponkalul ci samay bët, kenn ponkalul ci ñoom ci samay bët. Xam naa leen, boxam nday seen xuur di këf seen xuur di boxam ndayam laa yemale. Man li ma wax mooy des fii, leneen lu ñeneen ñi du wax du fi des. Man yoruma nguur, intéressé wu ma kenn. Saa yu ma waxee nday ci Sonko ba suñu jonn yàllay tey, gars yi moom la ñuy dagg di teg. Lu ma wax ci Diomaye moom la ñuy teg. Li ngeen wax ci man kenn du ko teg parce que intéressé wu leen. Moo laa yorul nguur, yitewul nguur, xeex na nag pour nguur gi tegu fi. Donc loolu moom Yàlla moo ko def. Lu boo leen doon duul ba suba, gars yi duñ dagg lenn di ko tegaat. Te man lu ma ne Sonko tey rek man dangam taan sa ndey, dañ koy dagg ba fii ak 1000 ans, 1000 ans fu mu génn gars yi dañ koy teg. Kon loolu benn ku Yàlla àndal munu xeex ak ay ñoo xam ne ñuy ciw ciw la, taluma leen, awma seen jot. Voilà, kon man fi may téye xam naa ko. Donc soriwuma nag, maa ngi gis ay yenn ñuy woote, maa leen di jaar, di leen jégalu, di leen jégalu, di leen jégalu rek. Nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu. Bugguma wuyu kenn, bugguma wuyu kenn, n'est-ce pas? Man maa ngi ci lu ma nekk quoi. Dama ne étudiants yi ngeen di sosal, bàyyi leen ndayam, da ngeen di duul. Étudiants yi amul bandi, amul salté. Yéen a doon exploité étudiants yi. Am na benn instant étudiants yi amoon na yéen ci yéen njëriñ. Étudiants yi rek ñoo doon génn fii ci réew mi. Étudiants yi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sonko bu toogee fii tey, bu leen fàttee, dafa nekk doome xaj, doome xaram. Mais Sonko ci boppam xam na ni yéen a libéré ndayam. Yéen étudiants yi, tàccu leen seen bopp, yéen a libéré ndayam. Bu ñuy tànc ndayam fii, yéen a doon mabb di jóge université di mabb tàng jër, doon ay kamikaze di xare. Yéen lañ doon jàngale, ngeen yor cocktail molotov di daxaar ndayam ci town bi. Bu fekkee ni moom doomi xaram la ñëw tey, bugg leen tey la naan ay force spéciale, bugg leen def ay force spéciale, génn benn jaasi la, xool leen jaasi lañ yoroon rek, ay cocktail molotov lañ yoroon. Sarab ndayam, cocktail molotov ñoo ko fi indi. Sonko, yaa fi indi cocktail molotov, yaa fi indi nday cocktail molotov. Cocktail molotov yi moo la sauvé. Vrai doome xaram nga yow Sonko, yow vrai originalement de fokk ndayam nga yow. Yow vrai workat nga. Man dama foog ne sa wor dafa am ci ñi mu yëpp. Yow wor nga nday ñëpp. Des étudiants yi nga bëgg a wor quoi. Étudiants yi la fi teg yow. Étudiants yi nga xam ne ñoo doon génn di xeex, sumee ko yaram mu nen guddi gi yëpp, ñuy am di def Amazonie, di xare.
Étudiants yi, luñ ñu jiiñ leen fi ay rebelle, jiiñ nañ leen fi ni force spéciale, jiiñ nañ leen fi force commando, lépp luñ leen Macky Sall waxoon, ñu yor cocktail molotov di la ko xeexal. Tey nga wëlbati ko tey ne ñooñu ñoom duñ ay étudiants, ay cocktail molotov lañ yor. Yow Sonko, cocktail molotov bu tàkkee Sénégal yow la. Yow yaa njëkk, ci yow la njëkk a taalee cocktail molotov. Mais Sonko, yow vrai doomi xaram nga quoi. Yow vrai ku kat sa nday nga yow. Man maa la ko wax, man moo laa yow ku kat sa nday nga yow Sonko, yow. Yow doomi xaram nga. Dama rus sa yaay quoi, moom moo tax te soriwuma, mais yow ku dëgg sa nday nga. Vrai doomi xaram nga ak loolu fi étudiants yi defal ak nu ñu xare yëpp. Tey étudiants yi nga bëgg a tam dëmm quoi. Lekk nga Barthélémy Dias, lekk nga nday képp koo mus a àndal. Léegi nag kenn desetu la quoi, étudiants yi ñoo la dese quoi. Léegi étudiants yi nga war a lekk quoi. Da nga xiif, étudiants yi nga war a lekk quoi. Étudiants yi tey ñoom ñooy ay force spéciale quoi. Étudiants yi kon cocktail molotov bi ñu yor, loolu danger bu rëy la quoi. Ci yow lañ ko jàngee di. Ci sa avènement la cocktail molotov fël. Mais kii doomeraam la quoi. Man maa yow Sonko, yow vrai doome xaram nga. Vrai doome xaram nga quoi. Yow dafa jot nag ma ñëw jóg jóg nag rëbb dëmm sa nday quoi. Génnal, génn lépp. Vrai doome xaram nga. Yow mérité woo sax ku lay sàng sutura quoi. Ay vrai motherfucker nga. Vrai original motherfucker nga quoi. Yow tey étudiants yi nga bëgg a sacrifier yow. Étudiants yi tey ñoom ay ba rey nday nit. Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, Ablaye Bakhoum. Ngeen rey ko. Si seen régime booy, moins de 2 ans ngeen kill benn étudiant. Am leen li ngeen wax, ngeen génn di duul naan ay cocktail molotov ak benn jaasi, benn grenade bu ñu sànni woon, booy di ko fooyee, nga xam ne yàgg nañ, yàgg nañ xeex di gis loolu. Grenade bu ñu sànni woon nga koy fooyee mu explosé sa loxo, nga naan ay étudiants yoroon na ay grenade quoi. Mais vraiment ñi doome xaram lañ. Man ñii ku ma ne woon doome xaram yi lay dimbali, billaahi ma bàyyi la ñu taxaar seen ndey quoi. Ku ma ne woon ñii laa doon xeexal ñii. Kon ñi laa doon àndal di xeex quoi. Bu dee seen partisans yi la, ay duulkat lañ, fenkat, soskat, saagakat. Bu dee seen leader yi lañ, fen rek la ñuy def, te ñoo mun a ndey fen. Lépp ñu féetewoo ko ci nit yi. Waaw, bu yëngu, bu dara yëngu rek, ñu xool kuñ ko gàcc quoi. Di gëmloo Sénégal ay yàlla lañ, duñ cott ndayam. Ñun xam nañ leen, duñu cott ndayam, koy rek, data rek la ñu bëgg. Billaahi, data rek la ñu bëgg, data rek la ñuy wër. Duñu dëjëw ndayam. Sonko laara fokki nday jiis la yor. Man maa ko wax man. Fan yële sax mi ngi jënd nday ay appartement Dubaï. Lu original mi Sonko laara fokki nday jiis ñi mawul génne déclaration de bu koy def di dee. Kenn ëpp ko nday alal Sénégal. Moo tax da leen koy wax sax te duñ comprendre naan man soxlawuma sama salaire, soxlawuma sama nangam. Sonko chômeur la, soxlawul salaire am, soxlawul la. Kon fan lay jëlee xaalis? Laaj leen ko ko. Mais comme sénégalais la jàppee ay dof di leen fooyee naan ay man soxlawuma salaire, man xool du ma laal sama salaire, parce que da nga yore ndey laara fokki ndey jiis. Fokki ndey jiis nga yor di jënd ndey sa doom yëpp nga yóbbu. Ana Mohamed? Ana Mohamed Sonko? Mi ngi Portugal. Ana, déggal, déggal, Sohaibou, Sohaibou mi ngi Portugal. Sohaibou mi ngi Portugal. Ana Mohamed Sonko? Mi ngi Canada. Ana sa doom bu jigéen bi? Mi ngi Canada. Ngay toog fa ay Sénégalais naan non, toog leen fii, bu leen dem nangam, benn doomam nekk université. Non, ba Sénégal dafa neex a diriger. Parce que dafa bëri doome xaram, bëri du ñëpp nag, bëri doome xaram ba nga xam ni foowee leen, massacrer leen, jàll dem. Ñun mun nañ jàppale nit ci discours am, mais ñun on connaît Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xam nañ ko bu baax, maîtriser ko bu baax. Temps yii jë di wut ay appartement Dubaï, di ko wut ba dem dal ci koo xam ni ay xaritu Macky Sall la ak njabootam, njabootu Amadou Sall, mu dem foofu di laaj appartement meublé ci Dubaï, ay appartement far yegg ci kooku, kooku monté ko. Ñu am benn waay bu ñu ko waxal ne ko kooku am na fi ay appartement. Sonko di ko demandé ba xam day jaay ay appartement. Affaire boobu gars yi yéegal ko ba ci ay Macky Sall, ay Amadou Sall, bañ xam ni ndekete Sonko ngi wut ay appartement Dubaï. Te man loolu dañ ma ko wax, góom ko quoi. Saram moom gof dof yi lay, parce que boo hérité benn dëkk boo xam ni gars yi jànguñu, ñii dofe, ñii ay markatu taat lañ, ñii ni ay taalibe lañ, ñoom dañuy mar rek, dañuy sukk di jébbalu ko jébbalu jël, xam nga ñooñu dafa neex a nax. Mais boo amee dëkk boo xam ne ay Mollah Morgun ñoo fa ne, xoolal, dañuy ànd ak yow ci dëgg, gisuñu ko, ñu génnaat Dakar sa ndey. Dëkk bu ay Mollah Morgun nekk bu bëriwul, doo leen am cott ndayam.
Dëkk bu Mollah Morgun am bu fu mu nekk, doo leen nax kenn, parce que tëgg la, bandi la, cerveau la, jàng na fu ngeen jàngee, kenn mënul dribbler ndayam, du cogg kenn, du mar bunu kenn ndayam. Mais comme dëkk doome xaram ngeen hérité, nit yi nekk ay caapataat, nit yi dañuy toog sax dañ. Man des fois damay laaj kenn, damay gis kenn, ma laaj ko, ma ne est-ce que kii am na papa? Est-ce que nu koy gisee Sonko, Sonko, Sonko? Ah, dama ne yow Sonko, yow gars yi, yow sa doom yi moo leen gën de. Yow sa benn doom du génn. Mouhamed ponkal jëmm la, bu ñuy saaga nday baayam dana teg, bu ñuy saaga nday bu soin bu ñuy saaga baayam dana teg. Mais am nga ay doomi xaram, doomi xaram yoo xam ne seen baay reconnaître ñu leen, ñu ñëw faroog yow, dëkk ak yow. Ñëw bu ñu saaga seen baay sax, seen yoon newu ci. Ah, bu ñu la ñu doon xaar rek. Léegi étudiants yi ñoo la dese quoi. Étudiants yi dañ leen infiltré. Étudiants yi bu ñu leen infiltré, kon jamonoy Sonko dañ leen infiltré. Kon Macky Sall, kon lu mu doon wax dëgg la. Kon ñun Macky Sall injustement lañ ko fi jëlee quoi. Kon Macky Sall li mu doon wax dëgg la quoi. Moom étudiants yi, moom même chose la Macky Sall doon wax. Étudiants yi dañu leen infiltré. Étudiants yi dañu am ñu jógee Casamance, ñu ñëw ba koy jéem Sonko ne étudiants yi dafa am ñu jëlee Casamance, étudiants yi dafa am ay rebelle. Sarab ndeyam, ñu kattan xeex ba dëgg ndeyam, taal kër yi lépp, ñu taal suñu kër yi lépp, ñu ñëwaat taxaw jàkkaarloo Sonko. Ministre, même ministre bi génn quoi, ministre de l'intérieur nga xam sale boulot, moom moo fa teg ministre de l'intérieur boobu. Bamba Cissé maa déçu booy, ñu def la ko sale boulot, mu ñëw taxawaat, même chose, même discours bi Macky Sall yoroon lañu yor. Oui, dafa am infiltré, am ku yor bombe, am na koo xam ne ñu ngi ko jàpp ak lacrymogène, am na koo xam ne dañ ko sànni jaasi, am na koo xam ne ñu xool ko cat sa ndeyam. Ma ne réew mi katt na ndayam, réew mi katt na ndayam ñetti yoon, réew mi katt na ndayam gaayen, réew mi dëgg na ndayam. Sonko du ko defar, Diomaye du ko defar, dañuy dëgg ndayam duul. Man moo laa mi xeexoon ànd ak ñoom, maa ko dañuy dëgg sa nday duul. Réew mi Sonko du ko defar, Diomaye du defar cottu ndayam, dara duñ ko fi defar ndayam ci réew mi, katt na ndayam. Lu ñu Macky Sall waxoon yépp fii la mujjee, fii vraiment da fokk lañ. Xaadim Sall jarul wax sax courage, yow xam nga ne man am naa courage quoi. Gisuma lu may téye, amul ku katt la fal ndayam, ndayam jur ko ku ma mun a téye man. Du ci saayir, du ci baatin, kenn mënu ma centraliser, kenn mënu ma nekk. Jarul sax wax courage, courage moom boo koy wax ci man la ne, jarul sax wax courage. Mi ngi mel ni guy bu taxaw dëgër këj, nga ne ko yàlla nga gudd fan, day gudd fan. Yow koy déglu rek te dem, jarul courage de. Sénégal ba mu daj, ba mu daj, ma ñu mat sëkk. Bu ma waree wax, bu ñu génn mat 18 millions, du ma teree bañ a wax. Donc man moom nemu courage mooy mel ni nga fekk guy gu rëy ku taxaw samp, nga naan ko non courage. Sonko musul def faute, musuma gis. Non, Sonko dafa yàq nit, moom boppam daal la gëm. Sonko mus nga dégg fu mu waxee ne def na faute? Loolu régime boo xam ni lépp keneen ki la, la faute c'est les autres. La politique de l'autruche, la faute c'est les autres. Kee la, kee la, du man de, kee la, Diomaye la, non non, kii kan la? Benn waay jege ko rek, benn baay Cheikh jege ko, mooy Cheikh Diba, mu xëcc Cheikh Diba, kii la. Man musique, ah yéen lan moo tax yéen ndox bi di panne? Eh, kii la, du man de. Sonko traître la. Mooy góor yoo xam ne boo ànd ak ñoom, bu dara amee, même boo leen ko defandooy, dalay tayle. Xam ngeen góor yi nekk ci ko ñu mënoon fen, nga xam ne boo leen àndee def dara rek, bu ñëwee, bu paa bi génne karaase gi, du man de papa, kii la, kii la moo ko def raconté. Sonko vrai góor jigéen la quoi. Sonko vrai góor jigéen ndayam la quoi. Doonul góor men yow Sonko, doonul góor. Bàyyi, bàyyil yoole snitch, bàyyil snitching, bàyyil di wàcce nit yi, bàyyil snitching, bàyyil di fu maa da fëkk. Même discours, duul rek, duul, fen, kii la, kee la, kee la, kële la. Liggéeyal nday, boo mënul nga déguerpir, dégage. 1960 ba léegi mi ngi ni dara posé woo benn pierre, dara defoo ko fi. Sarap ndayam defu leen ko fi, sarap ndayam defu leen ko fi laa la wax. Toog nag di katt ci caga ji, dugal ci avion yi, yóbbu taxawaalu, ñi moo dugg ci avion personnel yi, avion yi ñëpp bokk. Waaye sarap nday lii waaye musul jël responsabilité. Moom daal c'est la faute, c'est les autres. Tey mu ne Diomaye la, suba mu ne Dibba la, ginnaaw suba mu ne xool benn ministre mu tay la koko ginnaaw waat su. Non, il faut mu am Sonko am ay ñu mel ni Mollah ñu koy wax ne dellool nday, dem demal dellu sa pooju nday, nga nekk nit. Doo yàlla, doo yenentu, doo fucking shit. Sonko, man maa la ko xam naa la bu baax, doo fucking nday shit. Bu ñëpp duggee ci biir son ak say affaire di fa di fàtte say caleçon, on se connaît.
Doo sarab ndayam Sonko, man maa la ko wax man. Te gaa yi déglu, doo sarab ndayam. Billahi, sama saw moo la gën a original. Sama saw moo la gën a original. Doo sarab ndayam. Xam naa la, xam naa ko. Manipulateur, imbécile. Fen rek nga fi nekkee gars. Liggéey nday taw boo ko mënul nga déguerpir. Rey ngeen nag étudiant, rey ngeen étudiant. Moins de 2 ans, kill ngeen étudiant. L'histoire retiendra que Sonko, Diomaye kill nañ étudiant. Dugg nañ, taal nañ nday fac bi, génn di duulal étudiant yi, naan ay ëpp, ba pare di leen jiiñ ay vendu. Naan wéy yi ñu am na politiciens yi leen infiltré, jënd leen. Cherche man damay toog ne damn, est-ce que kii man la? Mais est-ce que ñii Sonko la ak Diomaye la? Damay toog nii naan kattan ndeyam. Booy fii laa mujj ak ñii gaañ. Non, non, sama gars yi booy ñooy tay la étudiants yi tey quoi. Jël leen booy di leen toroxal quoi. Naan ay cocktail molotov ak dañ leen infiltré, politiciens yi leen jënd. Mais politicien ku gën a dëgg nday politicien doxul ci kaw réew. Politicien yépp a yem, ay doome xaram original lañ. Mais politiciens yi ñoo kat seen nday. Non, politicien ku ko saaga am nga tiyaaba. Politiciens yi ñoo na ñëpp ne politiciens yi ñoo daqaar seen nday. Non, politiciens yëfu dëmm la. Politique yëfu dëmm la, lekkkatu nit. Ku tegoon sa baay sax nga juutal ko. Si yow tëdd pour am ay nit quoi. Non, kon ñoom Bamba Cissé ñoo toog tey di diaboliser étudiants yi quoi. Génne benn jaasi quoi. Ne ñoom ay rebelle lañ quoi. Ay dañ leen infiltré quoi. Ay vendu lañ quoi. Politiciens yi ñoo leen dugg jaay jënd leen quoi. Ay massa gars yi, di massawu étudiants yi quoi. Di massawu bu baax. Gis ngeen de, politicien doome xaram la. Politicien xaj kuti mbow mbow. Ñoom ñëpp ay doome xaram lañ. Politicien jarul àndal. Ay originalement de fokk lañ. Workat, traître, pouvoir la ñuy wut, buñ ci toogee fàtte nañ. Jël seen doom yi rawale ñuy jëm jàngi, ñoom ñu nekk seen àdduna, seen aljana, di dugg ci ay avion présidentiel, yor seen jet privé, di naaw. Xoolal bu kenn manifester sax, ñu ne ñu tam la dëmm. Lii mooy moom la Macky Sall def, Sonko ak Diomaye moom lañ nekk di def nii. Donc étudiants yi ay dëmm lañ quoi tey, ay vendu lañ quoi. Yéen jël ngeen tey étudiants yi def leen ay jaaykat lañ quoi, dañ leen infiltrer, ay dëmm lañ quoi. D'accord, ndeysaan. Pourtant bu leen Macky Sall di jiiñ loolu, da ngeen taxaw di leen défendre. Bu leen Macky Sall di jiiñ loolu, yéen a taxawoon di leen défendre ne étudiant du bandi. Étudiant tey yéen a tey yor pouvoir bi, yéen étudiant tey bandi lañ quoi. Sonko ak Diomaye ñoo katt seen ndey dëgg, ñoo katt seen ndey dëgg, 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 dëgg. Sonko ak Diomaye ñoo taxaar seen ndey quoi. Ñaar ñi ñoo dëgg seen ndey. Man nag dinaa jaamaarloo ak yéen, dinaa xeex ak yéen ba fu xeex yem. Arme de destruction massive bi moom du gaaw a génn. Parce que yooyu ci vie privée la. Vie privée bi moom dafa salte moom. Vie privée bi is all about bullshit. Boo wër mbëbës, loolu vie privée boo ci duggee ndey kaña yi nii la ñuy def, bëg bëg bëg, kaña yi ñuul ko xaso xum. Vie privée bi moom kenn du ko laal. Parce que booy dugg rek da ngay gis ñu radar yëpp jóg, ñu yónnee éléments yi tin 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 tin, parce que yaa ngi dugg foo xam ne moom da ngay dugg rek dégg tin tin, jana kaña yi di génn, buub janaxu bajo yi, satante bullshit, really original bullshit. Moo tax côté boobu moom bu may laal ndayam rek secteur yëpp ay jóg, ñëpp élément ñu yónni ponkal yi, tur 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 tur, waay waay yow yow, parce que moo raw mbëbës. Vie privée bi moom foofu moo raw nday mbëbës moom, foofu moom day xeeñ, foofu day gilli, day gilli. Foofu da ngay déglu daal wuy sama nday. Non, Sénégalais mënuñu sax imaginer nday ne loolu am na ci réew mi, xew na ci réew mi, nekk na fi ci réew mi, nit ñi am na ku ko fi. Ay booy man comme képp ku ma xeexal doo am jàmm, képp ku ma xeexal doo am jàmm. Muy Ablaye Wade, Macky Sall, yow Sonko ak Diomaye, muy dëgg seen nday ay coup, kenn mënu ma téye, kenn mënu ma arrêté, kenn. Man lëfal ndayam mënu leen ko ci man, xamu leen ko ci man, du rek ngeen di def fen rek. Te man cott ndayam, man am street nigga, street nigga. Gis nga dëkk bi, Sonko bu ma faloo rek, populiste la, bu ma faloo rek dinaa def projet de loi, dugal ko assemblée, xam nga gars yi voté loi bi, homosexualité. Ndayam du dafa fen ndayam, mais Sonko bokk na ci ñu dàqa nday fen ci l'histoire mondiale. Man musuma gis ku mu ne fen ni moom. Barke alxuraan, dox naa, gis naa, daj naa, lu ma wër àdduna, Sonko wëru ko, xaaj xaajaat wëru ko.
Lu ma wër Sénégal xaaj xaajaat wëru ko, politique bee ko ko wërloo. Te fu ne dem nañ fa, mais billahi musuma gis. Non, waa ji, il est malade, il est tellement malade. Lu mu la wax du dëgg. Oui, dañuy dajalewaat kii, dinañ dajalewaat secteur yëpp, xam nga, parce que dafa bëri ay agence, agence yi dañ leen di rassembler. Loolu Assemblée nationale d'accord. Agence yi bëri nañ, xaalis bi dañ koy yàq, nañ dajale agence yi. Duul, fen, kàcc. Bu ma ñëwee ñu toog ngeen jox ñu Assemblée nationale, xam nga, dinañ fexe nu ñuy defee ba voté loi boo xam ni ñu góor jigéen ñi dañ koy criminaliser. Duul. Bu ñu duggee assemblée, xam nga, dinañ def ay loi yoo xam ni ku ci nekk, mais ñun bëgguñu, ñun bëgguñu, ñun bëgguñu, ñun ñoo tax ngeen voté amnistie bi, mais ñun bëgguñu, nañ wuyu ji, man ma wuyu ji. Duul. Sarab ndeyam dafa dëgg ndeyam duul ba toj cottu ndeyam. Sonko jot na nag ma wax la ko, kattal sa ndey bàyyi duul. Sonko bàyyil ndeyu duul, dangaa kattal ndeyam duul ba yàqu. Ku la dàq duul amul Afrique, musuma ko gis ci àdduna, amul xeet bu mun a duul ni yow. Cottu ndeyam boo ko fi wax na fii ngay fanaan. Lu mu la wax lu dul am naa kooy, am naa fii nii benn cicatrice, am na waxu la dara. Am naa kooy, bëgg naa jigéen, sañse laa mën, bëgg naa sañse. Mooy góor yoo xam dañuy mën a duul nekk ci koñ bi, sañse, jigéen, mën a fen. Kooku mooy genre grand grand yooyu toog ci koñ bi, nga xam ñoom dañuy toog dañ ci charmé. Bu tàkkusaan jotee ñu sangu ba set, defaru, xam nga, sañse defar ko, xam nga, mën a duul, ku ñu doxal nga nangu, mën a duul, neex làmmiñ, bëgg jigéen. Mooy grand bi. Sonko noonu la mel. Lum la fen la, lum la wax fen la. Sonko lum la wax fen la. Barke Alxuraan, lum la wax ndey fen la. Lum la wax, lum la wax rek fen la quoi. Manipulation, mensonge, populisme, sarab nday lii, sarab nday lii. Mais pare gu ma de, maa ngi jógaat Dakar seen nday yow Sonko, Dakar seen nday yow Jomaay. Ay vrai doome xaram ngeen, ay traître yu katt seen nday ngeen. Maa ngi ñëwaat nag, rëbb dëmm dëgg seen ndey, teg bagage yi, toj seen cottu ndey laa la wax. Ay doome xaram ngeen. Te maa ngi xaar ba bu ma kenn woo nag, waxaat naa ko fii, bu ma kenn katta ndeyam woo. Ku ma woo dinaa ñàpp sa ndey, publier ko fii. Bu ma kenn katta te katt ndeyam woo nag, wax naa leen ko. Lucide, duñu tox, duñu naan cigarette sax, duñu ko tox. Sénégal moo ñu jaral lu ne. Ku sacrifier Sénégal ñu katt sa ndey. Ku ñëw bëgg a jël étudiants yi def leen dëmb, danañ toj sa cottu ndey. Ku ñëw bëgg a diaboliser étudiants yi, danañ dëgg sa ndey. Ku ñëw rey ay xale ba pare, rey étudiants yi, gaañ leen ba pare, ñëw taxaw di conférence de presse di duul, dinañ gën a dëgg sa ndey, parce que Sénégal moo ñu gënal ku seen baay yi, gënuñu seen yaay, gënuñu seen xuur, seen xuuru baay yi. Duñ ko nangul kenn ndeyam nag, kenn lañ ko doon nangul. Duñ ko nangul Sonko, duñ ko nangul Jomaay. Ay dañuy duul. Étudiants yi amul benn criminel, kenn infiltré wu leen, benn politicien joxu leen xaalis. Xam nga nu ñu mënee duul noonu? Bu fekkoon xam ne benn politicien bu leen jox xaalis, duñ génn naan ay politiciens dañuy jaar ci tur bi. Kañ la da ngeen foog ni population ñëpp ay biir doomu biiral lañ? Da ngeen foog ni population ñëpp kat seen ndey quoi, ngeen fo di leen foowe. Doo leen leen katta ndayam foowee. Ñun ñoo leen jël, xeexal leen, yóbbu leen, ñu ñëw def lu ne pour yéen. Du ñu seetaan ngeen jàpp wëlbatiku di leen fooyee, dañuy génnaat kat seen nday yéen, muy Sonko di Jomaay. Fii laa yem ak yéen, maa ngi ñëwaat incha Allah next time. Yeah, jaajëf quoi gars yi. Bëggee man la Mollah Morgun, Mollah Morgun. Tant que maa ngi dund, yéen Sénégal di ngeen am combattant, di ngeen am ku leen di xeexal, di xeex te dëgg tax. Lijjantiwul opposition, lijjantiwul parti au pouvoir, daf fi nekk pour dëgg lu Yàlla la for. Non, appel yi la gars yi, gars yi jéggul, appel yi la, appel yi ñooy répété. Kenn forcé wul la, kenn saboté wul live. Man moom new ma ci affaire fake. Man yéen xam ngeen moom, man new ma ci nday yow affaire fake. Yàlla nu ma fi wàccee la fi wàccee Sonko, wàccee fi Jomaay. Mission bu Sonko am ak Jomaay moom laa am ndayam. Gënuñu ma ci dara, ëppale wuñu ma sarab ndayam. Man dëgg laay teg, wutuma ci ku neex nit wala naqari nit. Man représentant hip hop laa, drapeau hip hop laa yor. Man foofu laa taxawee. Mooy wax dañ naan rappeur mu ngi wax, dañ naan un combattant de sa nation mi ngi wax, dañ naan kii yàgg xeexal Sénégal mi ngi wax. Cogguwul politicien, jàggewul. Képp ku fi taxaw di tay la sama Sénégal wala sa politique jaral la ngay foowee Sénégal, dinaa katt sa ndey. Ak nga toll tudd Sonko wala nga tudd Jomaay wala nga tudd kenn, dinaa toj sa cottu ndey. Nay leer, foofu laa yem nag. Next time, peace and love.
And I'm out. All right?
Parti bi ñu war a wut kayitu dof. Ministre.
Defuñu fi tous, nix defuñu ko fi. Ay putain dañ dawkatu responsabilité lañ. Ay original tapette la ñuy daw ay responsabilité. Loo leen wax ne ñu mel ni ay jigéen yuy matu. Booy ne dëkk bi dafa metti, ñu ñëw taxaw, non, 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 xam nga dette cachée. Fuck you, man. Fuck you. Teguñu la fi nday pour nga naan ñu suba ak ngoon ay dette cachée. Liggéeyal boo mënul liggéey, va-t'en. Demal noqul ca xaj. Keneen ku mun a liggéey ñëw liggéey ko. Réew mi ku fi ñëw fekk nga fi ay dette. Ku fi ñëw fekk nga fi ay dette. Muy caché, muy bu nekk ci kaw asamaan seeg bu ñu weer. Ku fi ñëw, Macky Sall bu fi ñëwee fekk na fi ay dette. Su Macky Sall, Abdoulaye Wade bu fi ñëwee fekk na fi dette. Liggéey mun leen nday liggéey, may leen ñu ndayam fii laa la wax. Yéen seen nday juruñu ñu baax kese. Réew mi ay ñu leen gun ci nday gën leen ci baay ñoo nekk ci réew mi. Bu leen ñu fontoo. Sonko xam ne li ma lay wax, Diomaye xam ne li ma lay wax, yéen ñaar laay waxal man direct. Man taluma sax seen mbalit mi, lijjantuwuma leen. Xam ngeen ma, xam naa leen. Dama ne liggéey leen réew mi, mu ne leen liggéey réew mi, yooyu ñu bule seen ndey ca xaj, teg ñeneen ñu ñëw diriger réew mi. Sonko ak Diomaye laay waxal, ñoom ñaar ñëpp, parce que ñoom ñaar lañ fi teg. Man new ma ci yëfu góor jigéen yooyu noonu, naan ay Sonko di ko rafetal, naan ay Diomaye. Ñoom ñaar ca xaj, ñoom ñaar la. Ñaari imbécile la, Sonko ak Diomaye la. Ñoom ñaar ay doomeraam lañ, ay doomeraam original, ay workat yu bon lañ, Sonko ak Diomaye. Wax naa leen ne di ngeen màtt seen baaraam yéen. Réew mi dina bule seen ndey, Sonko ak Diomaye. Réew mi dina mus a bule seen ndey. Ay vrai original maa de fokk lañ, workat lañ. Su ku dàq duul Sénégal nag, Sonko amul. Wax naa leen ko, duul dafa duul la nday life am yëpp da ko duul. Mënuma comprendre sax nan lay fenee ci ay gox, demaat fa jàkkaarloog Sénégalais di fen. Sonko dafa kenn xamul lan la quoi. Réew mi war a defaru, mi ngi wër naan ci gox yi di naxaate, jàpp booy di fooy rek, fii fen di fen. Dafa fen nday life am yëpp, Ousmane Sonko quoi. Dafa fen, dama foog ne woon xaaruñu sàkketoo ko, muy fen di fen, ñun xaaruñu muur ko fàjj, muy fen di fen, ñun xaaruñu suturaal ko, mu toog ci réew mi, ñu ne ah, kii kat dina defar dara. Ndekete nday kii dafa am feebaru fen quoi. Sonko dafa am feebaru fen. Sonko, bàyyil fen, bàyyil fen, bàyyil fen booy. Maay booy, bàyyil fen. Fen du galaaj ba nga liggéeyal réew mi, mënoo liggéey réew mi, mais get the fuck out of here. Get the fuck out of here, man. Liggéeyu leen sarab ndayam ci réew mi. Bu nga toogee fii ba léegi ay avion présidentiel ngay dawal, ay jet privé. What the fuck? Ñun dañoo liggéey nday ci réew mi, ñu taal nday suñu gàlle, xeex ba kii pour Sonko di naawee ci ay jet privé, avion présidentiel. Musul dugg ci avion bu ñëpp, même bu dee VIP la sax, mu dugg ci beneen avion. Mu jàpp sañu li xaalis bi, lekk ndayam, di jënd ay immeuble Dubaï. Taxawaalu gu métti la fi nekkee. Fu muy dem ci avion bi dugal fa nday caga ji. Ba léegi bàyyigul caga ji, fu muy dem nday dugal fa caga ji. Xam nañ lépp lu xew nag, lépp lu xew xam nañ. Boobu ba léegi dañu nekk di leen suturaal, ngeen di taal nday réew mi, di yàq nday réew mi, di foog ni yéen ñu ngeen ñu fi nekk ñëpp, yéen seen baay yi leen jur ak seen baay ak seen yaay. Seen nday gënuñu ñu, seen baay gënuñu ñu. Bu ñuy xeex xamu leen Sénégal. Bu ñuy xeex yéen a ngi juutu wala di xool loo leen time. Bu ñuy xeexal Sénégal, Sonko yaa ngi ci sa pooju nday. Bu ñuy xeexal Sénégal, yow Diomaye yaa ngi woon sa pooju nday laa la wax. Bu ñuy takk ramtees yi di bage kaba yi, di puuji kaba yi, di baga ndayam, musuñu gis Sonko, musuñu gis Diomaye. Musuñu gis Sonko, musuñu gis Diomaye. Bu la ñu fontoo moom, seen nday yi gënuñu ñu, seen baay yi gënuñu ñu. Respecté leen Sénégalais laa la wax. Mën ngeen fen, mën ngeen duul, di nax Sénégalais suba ngoon guddeeg bëccëg. Fuck you, man, fuck you. Sonko, liggéeyal nday town bi, man maa la koy waxal. Liggéeyal nday town, mënoo ko nga déguerpir. Ba kañ di ngeen di fen, ba kañ? Mais quoi, waaye kañ, on est fatigué là. Liggéey leen nday town bi, man maa leen koy waxal, yéen xam ngeen ma, xam naa leen. Liggéey leen town bi laa wax te may ñu jàmm. Lu ñu leen wax ngeen di saw ba pare ngeen duulkat yi ñëw taxawaat naan ay université, ay lu Macky Sall doon wax rek la ñuy wax. Macky Sall dafa ñëwoon naan ay étudiants yi dafa am ñu leen rax ak ay forces occultes. Xanaa ñan xale ngeen di waxal? Xanaa ñu juddagul. Mais vous répétez les mêmes chansons que Macky Sall, les mêmes chansons. Macky Sall lan la fi doon wax naan way université dafa am ay forces occultes, dafa am ñu leen infiltré, ñoom ñu ngi yor ay paaka, yor ay jaasi, yor ay cocktail molotov. Ñu ñëwaat taxaw ndey, ngeen taxawaat encore jàkkaarloog ñun ak luñ fi xeex yëpp, ngeen rey ndey étudiants yi, tiire leen, ubbi dugg biir université, ravagé ko, ñëw taxaw naan ñu ay politiciens yu leen di mat. Mais yéen, mais vraiment ñi ay doome xaram, original doome xaram yu xoola yu tégal seen nday ngeen, yéen ñaar, yéen ay vrai doome xaram ngeen.
Sonko di Diomaye. Imbécile, mel seen bàyyee moom Sénégal. Macky Sall lu mu doon wax rek ngeen di wax. Ñoo taxaw di jiir du naan oui, université dafa am ñu leen infiltré université moom boo xoolee jaasi. Depuis université di université, jaasi dafa am musa ne. Depuis université di université, ñu xam université xam nañ ni foofu jaasi dafa musa nekk laa la wax. Amicale yi jaasi moo fa doon génn. Koo xam ne université xam ne amicale yi jaasi moo xeex yàgg na fa am, jaasi dafa génn. Jaasi yàgg na fa génn. Yàgg nañ xam loolu noonu. Benn gaa, benn ñu sànni benn lacrymogène. Université, étudiants yi fan lañ jëlee lacrymogène? Yéen da ngeen yàpp nday sénégalais laa wax. Da ngeen yàpp nday sénégalais yi. Dinañ jàmmaarloo yoon Dakar seen nday ba ngeen nekk nit. Maa ngi xaar ba kenn woo ma rek ma toj sa cottu nday laa la wax. Man xam nañ ma bu baax. Ma ne maa ngi leen wax, dama ne maa ngi xaaraat ba kenn woowaat ma, ma dëgg sa nday laa la wax. Autorité xam nañ li wax, ñoom laa wax la, maa ngi xaar ba kenn woo ma dëgg sa ndey. Yéen xam ngeen ma, man xam naa leen. Doomi xaraam yi dugguguñ sax ci yeneen yi. Boobu ba léegi ñu ngi leen di suturaal. Doomi xaraam yi liggéeyu leen nday réew mi. Réew maa ngi metti ba jaxasoo ndey. Ñëpp ay góor jigéen lañ léegi ci temps bi. Ñëpp ñu ngi juutu. Ndax xaalis booy, ndax xonet, ndax sonn. Góor yëpp a ngi doon ay góor jigéen, ñu leen di juutal. Chaque jour ñu ne tey rek jàpp nañ góor jigéen, démb góor jigéen, bërki démb góor jigéen, suba ak ngoon ndayam. Liggéey leen, liggéeyu leen, caapa ndayam. Ana Sonko ak ay doomam yi yëpp rawale na Sonko duur rek lay def. Du Sonko yi. Ana Mouhamed mi ngi Canada. Na leen ko woon. Adduna bi dafa duul ndayam quoi, kooku noonu. Man moom maa la ko wax, yow da nga mën a duul ndayam, bàyyil duul. Lu tax Yàlla nattoo la metti? Parce que da nga war a bàyyi fen. Sonko, boo bàyyee fen rek Yàlla dimbale la. Gis nga lu nga sax dañoo xeex ba dee, Yàlla ne doo fi doon nday président. Ñu xeex nday ba dee, ba léegi yaa ngi doon premier ministre di am mettit lu naqarlu di dugg di def ay campagne ci moment bu nga xam ne Sénégal yëpp nga xaar nga liggéey. Gis nga loolu noonu moom mooy da ngay fen Sénégalais yi, Yàlla moom xam na la bu baax a baax. Xam na la guddi yi ngay sàkkitoo, ci bu ngay mbubboo kalsu kii dugg ci kii, xam na loolu, Yàlla mi ngi koy gis. Booy dof yi ñoo ko gisul, yenn dof yi ñoo ko gisul. Mais Yàlla moom xam na yow ba ngay dóor capuchon bi, ba ngay dugg di dugg di génn, yow loolu yi xoolal, mun nga nax si ñenn ñi. Mais lu tax Yàlla nattoo la, munoo génn ci li nga nekk? Coono sur coono, coono sur coono, parce que Yàlla xam na ne da ngay fen. Fen googu boo ko bàyyi Yàlla dimbale la. Lépp loo mus a yóotu musoo ko am. Lépp loo mus a yóotu musoo ko am. Lépp loo mus a yóotu musoo ko am. Lu tax? Yàlla moo la nattu. Booy waxal dëgg. Sonko, waxal Sénégalais yi dëgg, bàyyil fen, bàyyil nday fen gi, fen nga war a bàyyi. Amoo fi dara nag lu kenn amul. Macky Sall, premier régime am, xoolal Sénégal yëpp moom lañ àndaloon. Buñ fi jëlee Ablaye Wade, bu fekkee ne Ablaye Wade la, buñ fi jëlee Abdou Diouf, premier régime bi ñëpp Sénégal yëpp moom lañ àndaloon à 200%. Kon loolu rek moo nekk nii. Après ni ñuy demee nii, ñuy mer di mer di mer, gàtt doo ko fi am, parce que da nga mun a fen. Tu fais tout le temps, passes tout ton temps à mentir sur des chiffres. Ba pare musoo takk. Yow daal comme benn tufli bu Yàlla tufli quoi, musoo takk. Lépp kenn bu ñu waxee baykat, non, baykat yi waruñu sonn, dañoo war a kii di ko jaay. Nga xool gauche droite rek, tay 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 la benn Baye Cheikh, Cheikh Diba, Cheikh Diba moom fukk tayle. Boo bu méttee ci yow rek nga tayle benn. Mais le gars, il est malade, il est dangereux, c'est un psychopathe. Sonko, c'est un psychopathe quoi. Boo jegee moom rek mu tayle la. Mais ñu nekkal ñoom ñoo jàmbar quoi. Ñu nekkal boo méttee rek da lay tayle. Ñëpp ñu mus a àndal tayle na leen, ñëpp ñu mus a àndal. What the fuck, man? Situation bu ñëw mu bëgg ko sës nit. Situation bu ñëw bu tayle na Jomaay maintes fois, tayle na Jomaay 17 yoon, parce que Jomaay rek a fa des. Tayle, tayle ñu mu àndaloon ci opposition, tayle, tayle bu métti rek mu surxal kenn, ñu gaay gaay mbamb, mu tayle, ñu tayle, ñu tayle, tayle bu méttee rek mu for kenn, ku mu njëkk a jàpp rek tayle ko, fenal ko, duuloo ko, kàccal ko ne moom la. Sonko daal mooy ko set ki, ku baax ki day duul, setul baaxul. Xam nañ ko bu baax a baax, on le connaît nous, on le connaît nous. Ñun ay bombe lañu yor, dañu toog ne tekk. Lu tax nag moom mooy neen, comme dama koy wax, ah, man du ma koy nëbb, man dama original, dama vrai. Rap moo ma formé, meen. Politique formé wu ma. Politique ku mu formé fenkat ngay doon, ku mu formé naafeq ngay doon, ku mu formé farkat ngay doon. Man mbedd moo ma formé. Yow easyment comme nu ma ko yëgee. I'm living my fucking life, you know. Amul ndey kuy taxaw koo xam ne mun na ma tere dund wala génn wala wax lu ma bëgg a wax. Kenn du ma ko tere.
Ni ma ko jàpp bàccee woon noonu, jiital sama nation laa koy nday bàccee ba mu leer naññi. À part nag bu ñu yëngalee gësam ak 10,000 nit dinañ mbabbee fële fee ñëw di wax ak di ñaan ak di nangam ak naa ay nit yoo xam ne dañ leen ay personnalité lañ. Ma am leen yenn affaire du ma leen ruusee, mais dama ne Sonko, il faut nga assumer ni yow yaa ngi ci nguur gi, munoo nekk ci nguur gi, lu fi am rek nga bugg ko féetale keneen. Loolu tu es faux gars, da nga faux. Sois vrai man, faux, vrai faux type nga. Koo àndal tey tey la ko suba, vrai original faux type nga. Nekkal dëgg gaañ da góor nga, góor nga, dañ laa jongal, dañ góor, góor nga, ñuy jongal la quoi. Doonul góor, del def fu góor. Boo ànd ak ay nit bu mettee sax nga ne ñun la. Sonko musul wax ñun la ci live am. Kii la, kee la, kee la, non non, det cassé la, kenn det cassé. Yow dëkk bi dafa metti, Sonko det cassé, det cassé. Fuck you man, fuck you. Liggéeyal nday boo mënul nga dagar piir ndayam nga naan det cassé, det passé, det fâché. Duul waaye yow nga det cassé, duul, duul, duul nday ak det cassé laa. Liggéeyal nday réew boo mënul liggéey nga dagar piir ndayam, keneen ñëw liggéey réew mi. Sa ndey juru kenn kese ku baax. Réew mi ay junni junni nit yu baax fi ne, ay junni junni ay intègre, ay nit yu diñoo fi ne. Ku yabaate nga yow. Waxuma man, waxuma sax Jomaay. Déception totale ndayam, xeex ba dëgg ndayam laa la wax. Ñii di taal seen kër yi, lu ne ñu daj ko, ñu tere leen dem ak dëkk ndakate vrai doob. Man moom dama la xam, man moom dama la xam. Yow xam nga ni xam naa la, Yàlla xam na ni xam naa la, say juróom ñaari jabar xam nañ ni xam naa la. Yow xam nga ni xam naa la, Yàlla xam na ni xam naa la, say juróom ñaari jabar xam nañ ni xam naa la. Xaw ma ku la xamul, mais man moom xam naa la ko. Man xam naa la bu baax a baax a baax a baax, xam naa la bu baax a baax a baax a baax. Man ci loxo laa la teg ndayam, loxo, loxo laa la téye nii teg la ndayam. Xaw ma koo yeb, mais man yaboo ma teg, yuux naa ko partout Sénégal yëpp, du benn du ñaar. Nee naa xaw ma ku Sonko yeb, mais man yabu ma ndayam. Nu ma Macky Sall yabul, noonu la ma Sonko yabul. Doful jënne jàpp ko, xam na bu baax bant bu gudd la may laalee. Lépp lañ ndand ndayam téye ko toog. Billahi, benn audio ñu katt nday town bi, benn audio rek ñu dëgg nday town bi mu tasaaroo. Xam nañ lépp nday lu fi xew. Liggéeyal ñun suñu yoon new ci sa affaire, sa vie sexuelle ñi ngay iri di yóbbu ci avion yi, nangoo sax dugg ci avion bu Sénégal yëpp nekk. Parce que nu ngay fooy dem yóbbu caga, fooy dem yóbbu caga. Bàyyil caga ji gaayen, bàyyil caga ji. Man foog naa affaire Adji Sarr di nga bàyyi jigéen ndekk teg nday yow feebar la ci yow quoi. Mënoo dugg ci avion bi ñëpp di dugg, même bu fekkee c'est business class ñemewoo ko. Fu ñu la fekk bu balaa ngaa voyage rek, avion présidentiel la, jet privé, avion présidentiel, jet privé. Mais waxal Sénégal lu tax nangoo ñemewoo dugg ci yeneen avion? Lu tax ñemewoo ko dugg? Lu tax ñemewoo fa dugg? Xam nga lu tax? Lu tax ñemewoo dugg ci avion yi? Mais Amadou Ba dirigé na fi ba jeexal ci avion jàmm busul jet privé. Lu tax ngay dugg nday ci jet privé yi? Lu tax jongo ma ji ngay dugal ci jet privé yi? Pour lu tax avion présidentiel? Lu tax ñemewoo dugg ci biir fu nit yi di dugg? Lu tax? What the fuck? Ñun xam nañ de, xam nañ bu baax a baax a baax nday lu xew ci réew mi. Xam ne lépp la ñu xam, tee ko teg. Liggéeyal réew mi, ñun suñu yoon new sa vie sexuelle, ci bëggum jigéen, sa taxawaalu gi nga nekkee, ñun suñu yoon nday wut ci ndayam. Sa sobe gu nekk ci yow, suñu yoon nekku ci. Liggéeyal nday réew mi lañ la wax. Sa vie privée, sa vie privée la. Chaque jour lu ñu fi wax day feeñ. Bërki démb rek wax nañ fi benn ab soxna soo xam ne mauritanienne la, génne nañ photo fii teg ko fi. Ba après affaire ba yëngu Mauritanie, ñu génn ay photo di wane ay doom ak yooyu, ñëpp ñëw kalaat di ñëw. Mais Mollah kattan ndayam noo dafa xam kii yow Mollah li yàq njëkk a wax ma toog di ree neen vie privée life Sonko mi ngi fii tegu, vie privée moom mi ngi fii tegu. Moom xam na, ñu ko wër xam nañ, ay gaayinam xam nañ. Lu ma déclenché ndayam laa la wax, kenn du ko dindi. Comme jant la, kenn mënul effacer ndayam. Xaw ma ko xamul waa ji, mais man moom nii laa ko tegee nii comme sama portable bi, daraam rëccu ma, daraam maîtriser ko, xam ko. Moo tax man guuxuma, te képp ku ko xam du la guux. Mun nga ko dimbale, jàppale ko, mais képp ku ko xam du la guux. Diomaye bu mu découvrir Sonko ba léegi amatul benn cër ci moom, benn respect amatul ko ci moom. Loolu moo tax gars yi comprendre ñu Diomaye sentir ko renseignements généraux indi nañ lu bëri teg ko ci table bi, gis na, il a compris. Moo tax gisoo gars yi jege Diomaye dañuy démystifier Sonko, respecté wuñ ko. Képp ku jege Diomaye, kii Diomaye, da ngay gis ni ñuy démystifier Sonko, faale wuñ ko. Ku xam Sonko dëgg dëgg dëgg, maîtriser ko, faale woo ko, du la yëngal, du la yëngal, da ngay toog ni si. Bale ma ne appel yi la woon quoi, appel yi la woon. Comme ni ñu waxee, ñun ñu ngi seen trajectoire, kenn mënuñu manipuler ñun. Ñun suñu ndey jurul ku ñuy manipuler.
Juruñu ko ñuy yàqal ki yàq ki mun a génn ba yàq idée. Man ñi may waxal xam nañ ma, xam naa leen. Bu ñu tàncee seen nday dugal leen ci kaso yi, maa fi nekkoon di wax. Donc man taluma benn mbuucaa mbuuj, du ma tontu mbuucaa mbuuj, aw ma jotu mbuucaa mbuuj, xooluma sax lu mbuucaa mbuuj di wax. Man lu ñu nekk seen bàyyi ñi leen jiite ñoom laa ko seqal. Kenn ponkalul ci samay bët, kenn ponkalul ci ñoom ci samay bët. Xam naa leen, boxam nday seen xuur di këf seen xuur di boxam ndayam laa yemale. Man li ma wax mooy des fii, leneen lu ñeneen ñi du wax du fi des. Man yoruma nguur, intéressé wu ma kenn. Saa yu ma waxee nday ci Sonko ba suñu jonn yàllay tey, gars yi moom la ñuy dagg di teg. Lu ma wax ci Jomaay moom la ñuy teg. Li ngeen wax ci man kenn du ko teg parce que intéressé wu leen. Moo laa yorul nguur, yitewul nguur, xeex na nag pour nguur gi tegu fi. Donc loolu moom Yàlla moo ko def. Lu boo leen doon duul ba suba, gars yi duñ dagg lenn di ko tegaat. Te man lu ma ne Sonko tey rek man dangam taan sa ndey, dañ koy dagg ba fii ak 1000 ans, 1000 ans fu mu génn gars yi dañ koy teg. Kon loolu benn ku Yàlla àndal munu xeex ak ay ñoo xam ne ñuy ciw ciw la, taluma leen, awma seen jot. Voilà, kon man fi may téye xam naa ko. Donc soriwuma nag, maa ngi gis ay yenn ñuy woote, maa leen di jaar di leen jégalu, di leen jégalu, di leen jégalu rek. Nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu. Bugguma wuyu kenn, bugguma wuyu kenn, n'est-ce pas? Man maa ngi ci lu ma nekk quoi. Dama ne étudiants yi ngeen di sosal, bàyyi leen ndayam, da ngeen di duul. Étudiants yi amul bandi, amul salté. Yéen a doon exploiter étudiants yi. Am na benn instant étudiants yi amoon na yéen ci yéen njëriñ. Étudiants yi rek ñoo doon génn fii ci réew mi. Étudiants yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sonko bu toogee fii tey, bu leen fàttee, dafa nekk doome xaj, doome xaram. Mais Sonko ci boppam xam na ni yéen a libéré ndayam, yéen étudiants yi. Tàccu leen seen bopp, yéen a libéré ndayam. Bu ñuy tànc ndayam fii, yéen a doon mabb di jóge université di mabb tàng jër, doon ay kamikaze di xare. Yéen lañ doon jàngal, ngeen yor cocktail molotov di daxaar ndayam ci town bi. Bu fekkee ni moom doomi xaram la ñëw tey, bugg leen tey la naan ay force spéciale, bugg leen def ay force spéciale, génn benn jaasi la, xool leen jaasi lañ yoroon rek, ay cocktail molotov lañ yoroon. Sarab ndayam, cocktail molotov ñoo ko fi indi. Sonko, yaa fi indi cocktail molotov, yaa fi indi nday cocktail molotov. Cocktail molotov yi moo la sauvé. Vrai doome xaram nga yow Sonko, yow. Yow vrai originalement de fokk ndayam nga yow. Yow vrai workat nga. Man dama foog ne sa wor dafa am ci ñi mu yëpp. Yow wor nga nday ñëpp. Des étudiants yi nga bëgg a wor quoi. Étudiants yi la fi teg yow. Étudiants yi nga xam ne ñoo doon génn di xeex. Sumee ko yaram mu neen guddi gi yëpp ñuy am di def Amazonie di xare. Étudiants yi luñ ñu jiiñ leen fi ay rebelle, jiiñ nañ leen fi ni force spéciale, jiiñ nañ leen fi force commando, lépp luñ leen Macky Sall waxoon, ñu yor cocktail molotov di la ko xeexal. Tey nga wëlbati ko tey ne ñooñu ñoom duñ ay étudiants, ay cocktail molotov lañ yor. Yow Sonko, cocktail molotov bu tàkkee Sénégal yow la. Yow yaa njëkk, ci yow la njëkk a taalee cocktail molotov. Mais Sonko, yow vrai doomi xaram nga quoi. Yow vrai ku kat sa ndey nga yow. Man maa la ko wax, man moo laa yow ku kat sa ndey nga yow Sonko yow. Yow doomi xaram nga. Dama rus sa yaay quoi, moom moo tax te soriwuma, mais yow ku dëgg sa ndey nga. Vrai doomi xaram nga ak loolu fi étudiants yi defal ak nu ñu xare yëpp. Tey étudiants yi nga bëgg a tam dëmm quoi. Lekk nga Barthélémy Dias, lekk nga nday képp koo mus a àndal. Léegi nag kenn desetu la quoi, étudiants yi ñoo la dese quoi. Léegi étudiants yi nga war a lekk quoi. Da nga xiif, étudiants yi nga war a lekk quoi. Étudiants yi tey ñoom ñooy ay force spéciale quoi. Étudiants yi kon cocktail molotov bi ñu yor, loolu danger bu rëy la quoi. Ci yow lañ ko jàngee di. Ci sa avènement la cocktail molotov fël. Mais kii doomeram la quoi. Man maa wax Sonko, yow vrai doome xaram nga. Vrai doome xaram nga quoi. Yow dafa jot nag ma ñëw jóg jóg nag rëbb dëmm sa nday quoi. Génn génn lépp. Vrai doome xaram nga. Yow mérité woo sax ku lay sàng sutura quoi. Ay vrai motherfucker nga. Vrai original motherfucker nga quoi. Yow tey étudiants yi nga bëgg a sacrifier yow. Étudiants yi tey ñoom ay ba rey nday nit. Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, Ablaye Bakhoum ngeen rey ko. Si seen régime booy, moins de 2 ans ngeen kill benn étudiant. Am leen li ngeen wax, ngeen génn di duul naan ay cocktail molotov ak benn jaasi, benn grenade bu ñu sànni woon, booy di ko fooyee, nga xam ne yàgg nañ, yàgg nañ xeex di gis loolu, grenade bu ñu sànni woon nga koy fooyee mu explosé sa loxo, nga naan ay étudiants yoroon na ay grenade quoi. Mais vraiment ñi doome xaram lañ. Man ñii ku ma ne woon doome xaram yi lay dimbali, billaahi ma bàyyi la ñu taxaar seen ndey quoi. Ku ma ne woon ñii laa doon xeexal ñii. Kon ñii laa doon àndal di xeex quoi. Bu dee seen partisans yi la, ay duulkat lañ, fenkat, soskat, saagakat. Bu dee seen leader yi lañ, fen rek la ñuy def, te ñoo mun a ndey fen. Lépp ñu féetew ko ci nit yi. Waaw, bu yëngu, bu dara yëngu rek, ñu xool kuñ ko gàcc quoi.
Di gëm la Sénégal ay yàlla lañ, duñ cott ndayam. Ñun xam nañ leen, duñu cott ndayam. Koy rek data rek la ñu bëgg. Billahi, data rek la ñu bëgg, data rek la ñuy wër. Duñu dëjëw ndayam. Sonko laara fokki nday jiis la yor. Man maa ko wax man. Fan yële sax mi ngi jënd nday ay appartement Dubaï. Lu original mi Sonko laara fokki nday jiis ñi mawul génne déclaration de bu koy def di dee. Kenn ëpp ko nday alal Sénégal. Moo tax da leen koy wax sax te duñ comprendre, naan man soxlawuma sama salaire, soxlawuma sama nangam. Sonko chômeur la, soxlawul salaire am, soxlawul la. Kon fan lay jëlee xaalis? Laaj leen ko ko. Mais comme sénégalais la jàppee ay dof, di leen fooyee naan ay man soxlawuma salaire, man xool du ma laal sama salaire, parce que da nga yore ndey laara fokki ndey jiis. Fokki ndey jiis nga yor di jënd ndey sa doom yëpp nga yóbbu. Ana Mouhamed? Ana Mouhamed Sonko? Mi ngi Portugal. Ana déggal déggal, Soin bu mi ngi Portugal. Soin bu mi ngi Portugal. Ana Mouhamed Sonko? Mi ngi Canada. Ana sa doom bu jigéen bi? Mi ngi Canada. Ngay toog fooyee Sénégalais naan non, toog leen fii, bu leen dem nangam. Benn doomam nekk université. Non, ba Sénégal dafa neex a diriger. Parce que dafa bëri doome xaram, bëri du ñëpp nag, bëri doome xaram ba nga xam ni foowee leen, massacrer leen, jàll dem. Ñun mun nañ jàppale nit ci discours am, mais ñun on connaît Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xam nañ ko bu baax, maîtriser ko bu baax. Temps yii jël di wut ay appartement Dubaï, di ko wut ba dem dal ci koo xam ni ay xaritu Macky Sall la ak njabootam, njabootu Amadou Sall. Mu dem foofu di laaj appartement meublé ci Dubaï, ay appartement far yegg ci kooku, kooku monté ko. Ñu am benn waay bu ñu ko waxal ne ko kooku am na fi ay appartement. Sonko di ko demandé ba xam day jaay ay appartement. Affaire boobu gars yi yéegal ko ba ci ay Macky Sall, ay Amadou Sall, bañ xam ni ndekete Sonko ngi wut ay appartement Dubaï. Te man loolu dañ ma ko wax, góom ko quoi. Moom gof dof yi lay, parce que boo hérité benn dëkk boo xam ni gars yi jànguñu, ñii dofe, ñii ay markatu taat lañ, ñii ni ay taalibe lañ, ñoom dañuy mar rek, dañuy sukk di jébbalu ko jébbalu jël. Xam nga ñooñu dafa neex a nax. Mais boo amee dëkk boo xam ne ay Mollah Morgun ñoo fa ne, xoolal, dañuy ànd ak yow ci dëgg, gisuñu ko ñu génnaat Dakar sa ndey. Dëkk bu ay Mollah Morgun nekk bu bëriwul, doo leen am cott ndayam. Dëkk bu Mollah Morgun am bu fu mu nekk, doo leen nax kenn, parce que tëgg la, bandi la, cerveau la, jàng na fu ngeen jàngee, kenn mënul dribbler ndayam, du cogg kenn, du mar bunu kenn ndayam. Mais comme dëkk doome xaram ngeen hérité, nit yi nekk ay caapataat, nit yi dañuy toog sax dañ. Man des fois damay laaj kenn, damay gis kenn, ma laaj ko, ma ne est-ce que kii am na papa? Est-ce que nu koy gis Sonko, Sonko, Sonko? Ah, dama ne yow Sonko, yow gars yi, yow sa doom yi moo leen gën de. Yow sa benn doom du génn. Mouhamed ponkal jëmm la, bu ñuy saaga nday baayam danaan teg, bu ñuy saaga nday bu soin bu ñuy saaga baayam danaan teg. Mais am nga ay doomi xaram, doomi xaram yoo xam ne seen baay reconnaître ñu leen, ñu ñëw faroog yow, dëkk ak yow. Ñëw bu ñu saaga seen baay sax, seen yoon newu ci. Ah, bu la ñu doon xaar rek. Léegi étudiants yi ñoo la dese quoi. Étudiants yi dañ leen infiltré. Étudiants yi bu ñu leen infiltré, kon jamonoy Sonko dañ leen infiltré. Kon Macky Sall, kon lu mu doon wax dëgg la. Kon ñun Macky Sall injustement lañ ko fi jëlee quoi. Kon Macky Sall li mu doon wax dëgg la quoi. Moom étudiants yi, moom même chose la Macky Sall doon wax. Étudiants yi dañu leen infiltré. Étudiants yi dañu am ñu jógee Casamance ñu ñëw ba koy jéñ Sonko ne étudiants yi dafa am ñu jëlee Casamance, étudiants yi dafa am ay rebelle. Sarab ndeyam ñu kattan xeex ba dëgg ndeyam, taal kër yi lépp, ñu taal suñu kër yi lépp, ñu ñëwaat taxaw jàkkaarloo Sonko. Ministre, même ministre bi génn quoi, ministre de l'intérieur nga xam sale boulot, moom moo fa teg ministre de l'intérieur boobu. Bamba Cissé maa déçu boy, ñu def loo ko sale boulot, mu ñëw taxawaat, même chose, même discours bi Macky Sall yoroon lañu yor. Oui, dafa am infiltré, am ku yor bombe, am na koo xam ne ñu ngi ko jàpp ak lacrymogène, am na koo xam ne dañ ko sànni jaasi, am na koo xam ne ñu xool ko sax sa ndeyam. Ma ne réew mi katt na ndayam, réew mi katt na ndayam ñetti yoon, réew mi katt na ndayam gaayen, réew mi dëgg na ndayam. Sonko du ko defar, Diomaye du ko defar, dañuy dëgg ndayam duul. Man moo laa mi xeexoon ànd ak ñoom, maa ko wax, dañuy dëgg sa nday duul. Réew mi Sonko du ko defar, Diomaye du defar cottu ndayam. Dara duñ ko fi defar ndayam ci réew mi, katt na ndayam. Lu ñu Macky Sall waxoon yépp fii la mujjee fii. Vraiment da fokk lañ Xaadim Sall, jarul wax sax courage. Yow xam nga ne man am naa courage quoi. Gisuma lu may téye. Amul ku katt la fal ndeyam, ndeyam jur ko, ku ma mun a téye man. Du ci saayir, du ci baatin. Kenn kenn munu ma centraliser, kenn munu ma nekk. Jarul sax wax courage. Courage moom boo koy wax ci man la ne. Jarul sax wax courage. Mi ngi mel ni guy bu taxaw dëgër këj, nga ne ko Yàlla nga gudd fan. Day gudd fan. Yow koy déglu rek te dem. Jarul courage de. Sénégal ba mu daj, ba mu daj, ma ñu mat sëkk. Bu ma waree wax, bu ñu génn mat 18 millions, du ma tere bañ a wax. Donc man moom ne mu courage mooy mel ni nga fekk guy gu rëy gu taxaw samp, nga naan ko non courage. Sonko musul def faute. Musuma gis. Non, Sonko dafa yàq nit, moom boppam daal la gëm. Sonko mus ngeen dégg fu mu waxee ne def na faute? Loolu régime boo xam ni lépp keneen ki la. La faute, c'est les autres. La politique de l'autruche, la faute, c'est les autres. Kee la, kee la, du man de, kee la, Diomaye la. Non, non, kii kan la? Benn waay jege ko rek, benn baay Cheikh jege ko, mooy Cheikh Diba, mu xëcc Cheikh Diba, kii la. Man musique, ah yéen lan moo tax yéen ndox mi di panne? Eh, kii la, du man de. Sonko traître la. Mooy góor yoo xam ne boo ànd ak ñoom, bu dara amee, même boo leen ko defandooy, dalay tayle. Xam ngeen góor yi nekk ci ko ñu mënoon fen, nga xam ne boo leen àndee def dara rek, bu ñëwee, bu paa bi génne karawaas gi, du man de papa, kii la, kii la moo ko def, raconté. Sonko vrai góor jigéen la quoi. Sonko vrai góor jigéen ndayam la quoi. Doonoon góor men yow Sonko, doonoon góor, bàyyi, bàyyil yoole, snitch, bàyyil snitching, bàyyil di wàcce nit yi, bàyyil snitching, bàyyil di fu maa da fëkk. Même discours duul rek, duul fen, kii la, kee la, kee la, kële la. Liggéeyal nday, boo mënul nga déguerpir, dégage. 1960 ba léegi mi ngi ni dara posé woo benn pierre, dara defoo ko fi, sarap ndayam defu leen ko fi, sarap ndayam defu leen ko fi laa la wax. Toog nag di katt ci caga ji, dugal ci avion yi, yóbbu taxawaalu, ñi moo dugg ci avion personnel yi, avion yi ñëpp bokk. Waaye sarap nday lii waaye musul jël responsabilité. Moom daal c'est la faute, c'est les autres. Tey mu ne Diomaye la, suba mu ne Diba la, ginnaaw suba mu ne xool benn ministre mu tay la koko, ginnaaw waat su. Non, il faut mu am Sonko am ay ñu mel ni Mollah ñu koy wax ne dellool nday, dem, demal dellu sa pooju nday nga nekk nit. Doo Yàlla, doo yenentu, doo fucking shit. Sonko, man maa la ko xam naa la bu baax, doo fucking nday shit. Bu ñëpp duggee ci biir son ak say affaire di fa di fàtte say caleçon, on se connaît. Doo sarap ndayam Sonko, man maa la ko wax man. Te gaa yi déglu, doo sarap ndayam. Billahi, sama saw moo la gën a original. Sama saw moo la gën a original. Doo sarap ndayam. Xam naa la, xam naa ko. Manipulateur, imbécile. Fen rek nga fi nekkee gars. Liggéey nday taw boo ko mënul nga déguerpir. Rey ngeen nag étudiant, rey ngeen étudiant. Moins de 2 ans, kill ngeen étudiant. L'histoire retiendra que Sonko, Diomaye kill nañ étudiant. Dugg nañ, taal nañ nday fac bi, génn di duulal étudiant yi, naan ay ëpp ba pare di leen jiiñ ay vendu. Naan wëy yi ñu am na politiciens yu leen infiltré, jënd leen. Cherche man damay toog ne damn, est-ce que kii man la? Mais est-ce que ñii Sonko la ak Diomaye la? Damay toog nii naan kattan ndeyam. Booy fii laa mujj ak ñii gaañ. Non, non, sama gars yi booy ñooy tay la étudiants yi tey quoi. Jël leen booy di leen toroxal quoi. Naan ay cocktail molotov ak dañ leen infiltré, politiciens yi leen jënd. Mais politicien ku gën a dëgg nday politicien doxul ci kaw réew. Politicien yépp a yem, ay doome xaram original lañ. Mais politiciens yi ñoo kat seen nday. Non, politicien ku ko saaga am nga tiyaaba. Politiciens yi ñoo na ñëpp ne politiciens yi ñoo daqaar seen nday. Non, politiciens yëfu dëmm la, politique yëfu dëmm la, lekkkatu nit. Ku tegoon sa baay sax nga juutal ko. Si yottu nday pour am ay nit quoi. Non, kon ñoom Bamba Cissé ñoo toog tey di diaboliser étudiants yi quoi. Génne benn jaasi quoi. Ne ñoom ay rebelle lañ quoi. Ay dañ leen infiltré quoi. Ay vendu lañ quoi. Politiciens yi ñoo leen dugg jaay jënd leen quoi. Ay massa gars yi, di massawu étudiants yi quoi. Di massawu bu baax. Gis ngeen de, politicien doome xaram la. Politicien xaj kuti mbow mbow. Ñoom ñëpp ay doome xaram lañ. Politicien jarul àndal. Ay originalement de fokk lañ. Workat, traître, pouvoir la ñuy wut, buñ ci toogee fàtte nañ. Jël seen doom yi rawale ñuy jëm jàngi, ñoom ñu nekk seen àdduna, seen aljana, di dugg ci ay avion présidentiel, yor seen jet privé, di naaw. Xoolal bu kenn manifester sax, ñu ne ñu tam la dëmm. Lii mooy moom la Macky Sall def, Sonko ak Diomaye moom lañ nekk di def nii.
Donc étudiants yi ay dëmm lañ quoi tey, ay vendu lañ quoi. Yéen jël ngeen tey étudiants yi def leen ay jaaykat lañ quoi, dañ leen infiltrer, ay dëmm lañ quoi. D'accord, ndeysaan. Pourtant bu leen Macky Sall di jiiñ loolu, da ngeen taxaw di leen défendre. Bu leen Macky Sall di jiiñ loolu, yéen a taxawoon di leen défendre ne étudiant du bandi. Étudiant tey yéen a tey yor pouvoir bi, yéen étudiant tey bandi lañ quoi. Sonko Diomaye ñoo katt seen ndey dëgg, ñoo katt seen ndey dëgg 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 dëgg. Sonko Diomaye ñoo taxaar seen ndey quoi. Ñaar ñi ñoo dëgg seen ndey. Man nag dinaa jàmmaarloo ak yéen, dinaa xeex ak yéen ba fu xeex yem. Arme de destruction massive bi moom du gaaw a génn, parce que yooyu ci vie privée la. Ah, vie privée bi moom dafa salte moom. Vie privée bi is all about bullshit. Booy wër mbëbës loolu, vie privée boo ci duggee ndey kaña yi nii la ñuy def, bëg bëg bëg, kaña yi ñuul ko xaso xum. Vie privée bi moom kenn du ko laal, parce que booy dugg rek da ngay gis ñu radar yëpp jóg, ñu yónnee éléments yi tin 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 tin, parce que yaa ngi dugg foo xam ne moom da ngay dugg rek dégg tin tin, jana kaña yi di génn bu janaxu bajo yi satante bullshit, really original bullshit. Moo tax côté boobu moom bu may laal ndayam rek secteur yëpp koy jóg, ñëpp élément ñu yónni ponkal yi tur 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 tur, waay waay yow yow, parce que moo raw mbëbës. Vie privée bi moom foofu moo raw nday mbëbës moom. Foofu moom day xeeñ, foofu day gilli, day gilli. Foofu da ngay déglu daal wuy sama nday. Non, Sénégalais mënuñu sax imaginer nday ni loolu am na ci réew mi, xew na ci réew mi, nekk na fi ci réew mi, nit ñi am na ku ko fi. Ay booy man képp ku ma xeexal doo am jàmm, képp ku ma xeexal doo am jàmm. Muy Ablaye Wade, Macky Sall, yow Sonko ak Diomaye, muy dëgg seen nday ay coup. Kenn mënu ma téye, kenn mënu ma arrêté, kenn. Man le fal ndayam mënu leen ko ci man, xamu leen ko ci man. Du rek ngeen di def fen rek. Te man cott ndayam, man am street nigga, street nigga. Gis nga dëkk bi, Sonko bu ma faloo rek, populiste la. Bu ma faloo rek dinaa def projet de loi, dugal ko assemblée, xam nga gars yi voté loi bi homosexualité. Ndayam du dafa fen ndayam. Mais Sonko bokk na ci ñu dàqa nday fen ci l'histoire mondiale. Mais musuma gis ku mu ne fen ni moom. Barke alxuraan, dox naa, gis naa, daj naa lu ma wër àdduna, Sonko wëru ko xaaj xaajaat wëru ko. Lu ma wër Sénégal xaaj xaajaat wëru ko. Politique bee ko ko wërloo te fu ne dem nañ fa, mais billahi musuma gis. Non, waa ji il est malade, il est tellement malade. Lu mu la wax du dëgg. Oui, dañuy dajalewaat kii, dinañ dajalewaat secteur yëpp, xam nga, parce que dafa bëri ay agence, agence yi dañ leen di rassembler. Loolu assemblée nationale, d'accord. Agence yi bëri nañ, xaalis bi dañ koy yàq, nañ dajale agence yi. Duul, fen, kàcc. Bu ma ñëwee ñu toog ngeen jox ñu assemblée nationale, xam nga, dinañ fexe nu ñuy defee ba voté loi boo xam ni ñu góor jigéen ñi dañ koy criminaliser. Duul. Bu ñu duggee assemblée, xam nga, dinañ def ay loi yoo xam ni ku ci nekk, mais ñun bëgguñu, ñun bëgguñu, ñun bëgguñu, ñun ñoo tax ngeen voté amnistie bi, mais ñun bëgguñu, nañ wuyu ji, man ma wuyu ji. Duul sa ndeyam dafa dëgg ndeyam, duul ba toj cottu ndeyam. Sonko jot na nag ma wax la ko, kattal sa ndey, bàyyi duul. Sonko, bàyyil ndeyu duul, dangaa kattal ndeyam duul ba yàqu. Ku la dàq duul amul Afrique, musuma ko gis ci àdduna, amul xeet bu mun a duul ni yow. Cottu ndeyam boo ko fi wax na fii ngay fanaan. Lu mu la wax lu dul am naa kooy, am naa fii nii benn cicatrice, am na, waxu la dara. Am naa kooy, bëgg naa jigéen, sañse laa mbëng, bëgg naa sañse. Mooy góor yoo xam dañuy mën a duul nekk ci koñ bi, sañse, jigéen, mën a fen. Kooku mooy genre grand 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 yooyu toog ci koñ bi, nga xam ñoom dañuy toog dañ ci charmé. Bu tàkkusaan jotee ñu sangu ba set, defaru, xam nga, sañse, defar ko. La wax fen la Sonko, lum la wax fen la. Barke Alxuraan, lum la wax ndey fen la, lum la wax, lum la wax rek fen la quoi. Manipulation, mensonge. Lii sarab nday lii. Pare gu ma de, maa ngi jógaat Dakar seen nday yow Sonko, Dakar seen nday yow Jomaay. Ay vrai doome xaram ngeen, ay traité yu katt seen nday ngeen. Maa ngi ñëwaat nag, rëbb dëmm dëgg seen nday, teg bagage yi, toj seen cottu nday laa la. Bu ma kenn woo nag, waxaat naa ko fii, bu ma kenn katta ndayam woo. Ku ma woo naa ñàpp sa ndey, publier ko fii.
Bu ma kenn katta te katt ndayam woo nag, wax naa leen ko. Lucide tox Sénégal moo ñu jaral lu ne. Ku sacrifier Sénégal ñu katt sa ndey. Ku ñëw bëgg a jël étudiants yi def leen dëmb, danañ toj sa cottu ndey. Ku ñëw bëgg a diaboliser étudiants yi, danañ dëgg sa ndey. Ku ñëw rey ay xale ba pare, rey étudiants yi, gaañ leen ba pare, ñëw taxaw di conférence de presse di duul, dinañ gën a dëgg sa ndey, parce que Sénégal moo ñu gënal ku seen baay yi, gënuñu seen yaay, gënuñu seen xuur, seen xuuru baay yi. Duñ ko nangul kenn ndayam nag, kenn lañ ko doon nangul. Duñ ko nangul Sonko, duñ ko nangul Jomaay. Ay dañuy duul. Étudiants yi amul benn criminel, kenn infiltré wu leen, benn politicien joxu leen xaalis. Xam nga nu ñu mënee duul noonu? Bu fekkoon xam ne benn politicien bu leen jox xaalis, duñ génn naan ay politiciens dañuy jaar ci tur bi. Kañ la so da ngeen foog ne population ñëpp ay biir doomu biir lañ? Da ngeen foog ne population ñëpp kat seen ndey quoi, ngeen fo di leen foowe? Doo leen leen katta ndayam foowee. Ñun ñoo leen jël, xeexal leen, yóbbu leen, ñu ñëw def lu ne pour yéen. Du ñu seetaan ngeen jàpp wëlbatiku di leen fooyee, dañuy gënaat kat seen nday yéen, muy Sonko di Jomaay. Fii laa yem ak yéen, maa ngi ñëwaat incha Allah next time. Yeah, jaajëf quoi gars yi, bëggee man la Mollah Morgun, Mollah Morgun. Tant que maa ngi dund, yéen Sénégal di ngeen am combattant, di ngeen am ku leen di xeexal, di xeex te dëgg tax. Lijjantiwul opposition, lijjantiwul parti au pouvoir, daf fi nekk pour dëgg lu Yàlla la faute. Non, appel yi la gars yi, gars yi jéggul, appel yi la, appel yi ñooy répété. Kenn forcé wul la, kenn saboté wul live. Man moom new ma ci affaire fake. Man yéen xam ngeen ma, man new ma ci nday yow affaire fake. Yàlla nu ma fi wàccee la fi wàccee Sonko, wàccee fi Jomaay. Mission bu Sonko am ak Jomaay moom laa am ndayam. Gënuñu ma ci dara, ëppale wuñu ma sarab ndayam. Man dëgg laay teg, wutuma ci ku neex nit wala naqari nit. Man représentant hip hop laa, drapeau hip hop laa yor. Man foofu laay taxawee. Mooy wax dañ naan rappeur mu ngi wax, dañ naan un combattant de sa nation mi ngi wax, dañ naan kii yàgg xeexal Sénégal mi ngi wax. Cogguwul politicien, jàggewul. Képp ku fi taxaw di tay la sama Sénégal wala sa politique jaral la ngay foowee Sénégal, dinaa katt sa ndey. Ak nga toll tudd Sonko wala nga tudd Jomaay wala nga tudd kenn, dinaa toj sa cottu ndey. Nay leer, foofu laa yem nag. Next time, peace and love and I'm out. Alright.